ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax na tey nag mbokk yi, ñoo ngi fi Thiaroye Géej seet si nga xamante ne mbokk yi mooy Coly Faye. Defe naa ni bi mu jugee ci combat am ak ki nga xamante ni mooy Thiat Daouda Fall ba léegi toogaguñu waxtaan, waaye tey nag la ko Yàlla dugal. Waaye comme ni mu leen ko waxee chaque jour rek, defe naa ni comme ni mu leen ko waxee, lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko ci làmb, defe naa ni ETDR dañ leen ko jëlil, andil leen ko. Moo tax nag ngeen war a bës note de qualification bi pour partager ko, ah abonné waale. Defe naa lépp loo xamante ne dugal nañ ko fii rek, ngeen mën koo jot à temps réel. Laataa loolu nag, damay bàyyi ki nga xamante ne mbokk yi mooy Coly Faye mu dugg si nuyoo. Waaye ci kaw nuyoo bi, bëgg nañu waxtaan ci combat bi nga xamante ne ci la jógee, diggante ak Thiat Daouda Fall, ndax defe naa ni taxawaloon combat beeg xawoon naa métti, ndax doon na wax bugguma yokkal leen ma, xam nga coow li bàyyi woon na ci diggante bi. Laataa loolu nag, Reug Reug jël na fi combat digganteem ak Bombardier. Defe naa ne su jógee fii ca regroupement ba la jëm. Démb jóge na stade, combat bi dox ci diggante ki nga xam ne mooy Abou Ndiassé ak ki nga xam te mooy Guiro Sa Sakki Ndaay ak waa Parcelles. Coow li bàyyi woon na trop. Loolu lépp ñu bëgg koo waxtaanee tey mbokk yi, tënkal leen ko. Ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Coly Faye, nuyu naa la.
Maa lay fay. Bisimilah bisimilah ina maa yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen bi gërëm sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu waa Thiaroye Géej yëpp, waa Thiaroye, Diamaguène, Sicap, Lamsar, Fass Mbao, Petit Mbao, Grand Mbao, Zac Mbao gi mu dëkk. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa Gambie ak sama gars yi nekk Espagne ñëpp, di leen ziar bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu waa diaspora bi. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, di nuyu waa, surtout waa banlieue bi yëpp.
Gis ngeen, defe naa ne mbokk yi, ni mu nuyoo am na solo, waaye nag ñu bëgg waxtaan ak moom sa combat bi nga xamante ne jóg nga ko yaa Coly Faye. Combat bi taxawuloon bi métti noonu trop, parce que ñëpp dañ ne woon combat bi ci Coly Faye la tagee. Waxaale bi da nga dem ba ci biir nga ne noo bëggatoo, ñu dem ba ci biir nga ne yokkal ma. Coow li bàyyi woon, da nga bañoon a jël booy bi, da nga ko xeeboon, waaw da nga ko doon làmb ba mu nooy nga doog a jël avance.
Loolu moom nga baal ma, loolu ma tontu. Bëri nañ, daan na ma, jeex na, jeex na, match bi tas na. Yàlla ko ndam la jik. Waaw, loolu laa koy ñaan, Yàlla ko ndam la jik.
Mu def nga bëgg a yem ak ñi lay seetaan.
Ah, loolu laa wax naa ci, waxaat si ma ci waxaatee rek. C'est comme
Mais waxugoo ci man, parce que nag bëgg nañ, parce que bi su ma juumul bi nga bëgg ak léegi tooguñu waxtaan, tooguñu waxtaan. Te Coly Faye ma ñu xamoon, Coly Faye léegi dafa mel ni affaire yi dafa xaw a dëgg ci côté am.
Lépp Yàlla la rek, ni ñuy wékkaat lépp si loxo Yàlla suñu borom. Làmb ji tëgg nañ ko, bëri nañ, neexal nañ ko, signature yëpp fu ñu jàkkaarloo ak point de presse yëpp bëri nañ, daan na ma, jeex na, jeex na, Yàlla ko ndam di jik.
Coly Faye bi ñu koy doog a xam, dañoo xamoon Coly Faye bu ës, xam Coly Faye bu tàng, xam Coly Faye bu mën xeex, Coly Faye di bëri ay moom, def ay performance, di teg bandi, ñu koy wax xaw ma nan bu ñuul bi lañ ko doon wax. Mais léegi ñu dem ba ci biir, Coly Faye bu jàppee bu mu def kele sax problème la. Ñu ci bay naan Coly Faye est-ce que jàppuñu ko ci mystique te ko bàyyi, ñi naan Coly Faye est-ce que bopp bi tëjuwul. Lan mooy problème bi dëgg dëgg dëgg?
Saa boobu tëjuwul, jàpp ñu ma si mystique, Yàlla la rek, natt la rek, man maa teggi rek, xëy na Yàlla na ko teggi yóbbu feneen. Nattu la rek, du dara, dëgg fa Yàlla, nattu la rek, man nattu laa ko jàppee quoi. Mais góob ma ni doomu aadama mën na ma def dara, man góob ma loolu de.
Mais dañu gis combat yi ba Coly Faye bu ñëwee du def dara ba keroog muy daanu ànd ak ay mbokk ñu, te Coly Faye bu ñëwee simee ko da nga xam ne kii waaj na ak ay mbokkam.
Waaw, dëgg ñu la, boo waree daanu cuune ngay doon. Làmb moom boo waree ñàkk sa bunt yëpp ay tëju, dangay mel ne ko mosul mën dara. Loolu la rek de. Mais dëgg fa Yàlla, jàpp ma ni kenn moo def dara, te lu Yàlla suñu borom àndul non mënul ne. Man dama jël lépp yokk ci loxo Yàlla, lépp si Yàlla laa koy teg rek.
Mais Coly Faye signature bu ñëwee, bu waxee ak boo ko gisee da nga naan non, kii bu ma amoon lu may teg wala bu ma doon joxe ndam, Coly Faye laa ko jox. Mais boo ñëwee ba ci biir géew bi, la Coly Faye doon wax signature ba, boo ñëwee ci biir géew bi doo ko fekk.
Waaw, jaama pexem Yàlla dogalam ñaan ndox ma nu ngay waxee sax ay manta weesu bàyyi dee na, ay ma manta weesu bàyyi dee na, parce que nit ki da ngay ñëw, da ngay sabablu dara, Yàlla su borom dogal. Sabablu naa lu ma mën yëpp, maa ngi koy def. Man entraînement, côté entraînement kenn du ma cikk. Ma am combat damay entraîné, ma ñàkk am combat damay entraîné. Man chaque jour ci préparation laay nekk, chaque jour. Heure boo ma gisee ma sumee ko, damay fekk maa ngi nekk ci état. Kon li ma war yëpp maa ngi koy def.
Kon amaana li ci def dañ koy delloo ci loxo Yàlla suñu borom rek, xam ne Yàlla moo antuwul rek.
Ñu si bëri nag dinaan Coly Faye, est-ce que am na doole? Parce que Coly Faye digganteem ak Thiatou Daouda Fall ni mu bëree, Coly Faye digganteem ak Pape Ndoye ni mu bëree, Coly Faye digganteem ak Ada Fass ni mu bëree, ñu si bëri naan Coly Faye, est-ce que am na doole réellement?
Suñu grand bombardier ma koy nuyu au passage, lamb ji moo fi ëpp doole. Gis nga jël yi nga koy daan ma seet nga jël nga mujjee daan, boo am comprendre nga naan fekk am nga naan am na doole, amul doole. Lamb doole moo ci gën a tuuti, lamb doole ci gën a tuuti.
Non, comprendre ma.
Man la lamb doole moo ci gën a tuuti laa wax.
Lan moo ci ëpp importance?
Voilà, lamb di nga contact, di nga physique, di nga liggéey cardio, di nga dem musculation. Xam-xam moo ci ëpp lamb, di nga mystique, xam-xam moo ci ëpp. Bu nit ki bu amee doole te mënul bëri, lu ñuy wax kii jarul muy nekk mbër, mënul dara. Kon bëre mooy mbër, te man bëre mu ngi ci man, te man xam naa ne man si boppam mu ngi ci man.
Bëre ngi ci yow, lan moo tax bëre bi mënul yeewu à ce que Coly Faye bu demee jàpp du def dara? Parce que gis nañ combat bi tout récemment, da ngaa plaqué bay raam, mais booy bi bougé wul sax. Bi mu jógee fii ci loo xam ne dama am doole.
Non, loolu du ma ci bëgg di wax quoi, parce que non, parce que dama ko leeral, leeral naa leeral instant yooyu.
Mais man ba léegi jotaguma ci leeral.
Bëri naa blessure boo xam ne nii man sama bopp sax fa amoo wala affaire quoi pour ma comprendre. Man sama bopp sax ñi am na ñoo ñi ma àndal ñu bëri ma si mere ba tey jii, man maa forcé bëre parce que instant ma koy plaqué noonu seetaan sama combat yi foofu ko mu mës a àgg da ngay ñàkk.
Maa ngi koy nuyuwaale Thiat Daouda Fall. Démb daf ma fekk ba sama koñ, ma koy nuyu di wax ak moom, mu ne ma damaa feebar depuis combat ba léegi, damaa feebar. Waaw, lii de doy na waar.
Gis nga.
Lii kañ la woon?
Mercredi boo war a bëri dimanche.
Mais lii naka nga def ba bëri waale ko?
Waaw, naka laa def? Gis nga mu ngi nii mi nga ñëwee, gis nga. Gis nga sa bopp.
Waaw, lii de moom lii moom blessure la moom.
Xaaral rek. Cheikh, am na yoo xam dama ci bëgg di wax, boo ci faral di wax day mel ni salte la wala dara. Yaa ngi gis kër laa dëbb diw ko si nii, gis nga.
Jour laa ma ji.
Waaw, gis nga, yaa ngi gis.
Mais lii bi nga ñëwee ba stade, moment bi ngay sottee ko gàllaaj ji demee.
Non, du tooy boobu nii laay def. Su ma sottee ba pare damay tudd jël serviette fomp sama kanam.
Moment bi nga demee ci digg géew bi ba arbitre di leen xool, gisuñu ko aussi.
Arbitre mën ñu koo gis, gisoo man lii si làmb ji la.
Waaw.
Yaa ngay gis nii. Waaw, moo tax am na yoo xam ne ma ci mën a wax parce que douleur ma doon yëg, man rek maa ko yëg, parce que nag bëgguma yàq journée jàmbur. Yaa ngi dégg. Ñi ma ko seqal ay góor nañ, dañoo waxante ak man ay kàddu góor, amul leen lu ñu waxante ak man te defuñu ko. Lu ñu waxante ak man lépp dañ ko def.
Mais lan moo la gaañ réellement?
Contact laa gaañoo, ndogal la rek. Sama benn boy laa doon contactal, ma jàpp daw jàpp tàngam nii, fi muy fekkoo ni tàng dal sama fii nii.
Dal sa tuñ bi. Sa bëñ yi ci dugg wala?
Non, dafa xar. Sama bëñ moo dugg, dafa xar ci kaw fii, xaraat ci suuf. Mais ñun ay góor lañ de, loolu taxul ñu bàyyi de. C'est la vie, loolu la rek. Ndogal moom bu ñëwee dañ koy nangu rek ni ndogal la.
Mais nga bëree nag, nga bëree booy bi daan la ak manière.
Jël bu rëy la ma daan. Man ni dama koy nangul de, man du ma saldel. Mais su ma soxla ngeen bàyyi dama laaj ci question làmb jooju noonu. Affaire yooyu jàll na quoi, c'est que boo ciy wax di ci communiquer, di ci communiquer, day mel ni dara lay nuru.
Non, mais man su ma ñëwee damay bëgg lépp mu leer, parce que tamit nag xam nga ñi lay seetaan, ku ci nekk day toog naan su ma sañoon mu laaj ko dara. Soo ko laajalee dafa mel ni li mu bëggoon defal nga ko. Coly Faye daanu boobaak léegi toog bi ma ñëwee taxaw da nga ne bu ma waxi làmb da nga bàyyi ba.
Musuma la ko wax te musuma ko wax sa morom de, man ma dugal de.
Ah non, déet, da nga wax léegi nga ne ma bu ma laaj ci làmb, bàyyi naa
Waxuma la ko, waxuma ko sa morom. Fa laa ko waxee, génneel fi ma la ko waxee.
Léegi nga
Man naa jógee ci làmb démb nga ma bàyyi naa làmb ba ñëwaat ci làmb tey jii. Sakho Dior war a bëre tey, Modou ñu ko ñaanal ndam. Yàlla suñu borom may ko ndam si combat bi.
Mais Coly Faye teg la ay défaite. Coly Faye teg la ay défaite. Tey ñu ci bàyyi nee nañu làmb moom ku daan dem la, boo daanoo xaar. Fi mu toll nii Coly dafa teg la ay défaite yoo xamante ni moom yu bàyyi bëggoon bëre moom sax, boo nee Coly danaa la non, man ku nekk saako yi du ma ko jox loxo.
Ousseyn, wax baaxul quoi. Man làmb ji mbër yëpp a bëgg a bëre ak man. Làmb ji maa ñëpp adversaire.
Mais fi mu toll nii booy bëggatuñoo bëre ak yow de.
Ñoo xam ku ngay def. Waaw, yow seen affaire la. Tournel caméra bi nga xool fii. Mbambulaan a ngi nii. Société bu dul fay ba faw, bu fee tëjoo rek fii tijjeeku. Gis nga Mbambulaan. Mbambulaan a ngi nii. Société bu dul tëj ba faw la.
Non, li yàgg ngaa xam ne société la te da nga ko wàcc ñëw ci làmb ji.
Waaw, moo tax li ma wax, moo tax ma wax loolu. Nga ne booy bëgg ñëw bëre ak man, noonu la ñoo xam man làmb ji maa ñëpp adversaire. Billaahi wallaahi taala, su ma bëre pour am combat tey damay am balaa ma tëdd si lal.
Bi Pape Ndoye daane Abou Ndiassé daan taqe, da nga ñëw jël revanche. Démb gis nañ Guiro Seras daan nga xamante ne mooy Abou Ndiassé, sa doom ndey, nga andi ko. Ñu ci bay amateur yu ci bay nee nañ Abou Ndiassé, nee nañ Guiro Seras Coly Faye.
Man balaa may wax dara, man damaa juum sax, mais si Abou laa waroon njëkkee, si Abou laa waroon ibbee, ndax parce que man gis naa ñu doon dajaloo coono man ak moom. Abou mën naa ne moo ma jiit Gambie, am na Gambie presque ay 3 semaines ma soog a dem. Man xam naa coono yi mu daj ci combat bi, xam naa lim ci daj lépp, xam naa ko parce que ñoo dajandoo lépp. Abu jàmbaar la, barki alxuraan karim, Abu jàmbaar la te gaynde la. Defet bi nag métti nañu trop, mais da ngay sant borom bi.
Yaa ñëw ci biir combat bi, mais moom dama doon wax Guiro Seras. Boo ñëwee ci biir combat bi nag, dinaa ñëw ci yenn détails yi. Continuer.
Waaw, Abu il faut ñu encouragé ko, suñu nit la te jàmbaar la, gaynde la quoi. Defet bu ñu nee naqar ñu métti nañu trop, bu ñu nee naqar dañuy wax lu ñu neex. Man bokk man métti na ma trop, naqar na ma te man jàppoon naa ni waaw sëñ Fall daal, mais yàlla baax na. Ñëpp Abu dem, ñëpp a ko wuy si, ñëpp a ko wuy si. Ñu koy ñaanal yàlla ko suñu borom fàngal lii rek. Di nga wax ne moom leçon na nga xool ci man rek, bu xoolee ci man du juum. Na takkaat daal yi dem liggéeywaat, wala mu xool lépp lu muy def daal na xool ba dal toog waxtaan see ñu ci war a waxal. Man laa koy conseillé.
Mais démb ngeen ñëw, coow li bàyyi seen diggante ak policiers yi, coow li bàyyi ba démb policiers yi dañ leen a mujjee encercler, mënatul leen sax bouger.
Waaw, gars yi moom ñoom noonu la demee, gars yi ñoom noonu la demee quoi. Ñun ak ñoom xaw ma nu mu fa demee noonu. Jotewuñ dara.
Bàyyil mbaal mi te nga ñëw fii.
Jote waaw, bàyyi naa ko, jotewuñ dara. Jën laa gis bi tam moo tax may tontu kii. Yaa ngi dégg, ñu ne ñoom jotewuñ dara, ñun ay frère la, ñu ne ñoom ay frère la, ku ci amul mag am nga ci rak. Yaa ngi dégg, wala nga am ci mbokk, wala nga am ci nijaay, wala nga am ci leneen leneen. Comme amaana man sama gis quoi, comme lépp luñ ci def rek, comme war nañ bàyyi xel àdduna dafa gudd tànk. Yaa ngi dégg, lii làmb la, day jeex benn bés la. Yaa ngi dégg, dañ joxante cër quoi, ñu respectante. Man loolu laa gis quoi, mais am na loo xam ne dafa ñaaw si suñu image, dafa ñaaw trop. Naay sul quoi. Démb laa am, démb li fa am dara naay si dara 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 dara. Jëm yi may ñu gars yi jàmm, fàtt nañ leen. Boo taxawee ñun la puusal mbër ku war a ànd ak mbër ko sotti galaas ñun la doo dugg. Noonu la xam ne yenn yi man maa ñëw, yenn yi di négocier yenn jëm yi ñi am xel, ñi xam ne nañ xel quoi, di ko xaw comprendre. Xam nga fi ni moom foo mën dem ñëpp bokkuñ yem. Yaa ngi dégg, da ngay dem taxaw waxtaan ak ñoom ba trouver solution, ñu mujj ñu may leen. Mais ñenn ñi da ngay jékki-jékki kenn benn jëm da lay mel leen sax, kenn day jógee fi ak rànk ñi ni la non non, après da ngay mujj arrière parce que mënoo xëccoo ak ñoom. Mais am na loo xam ne man su ma sañoon ni ñuy doxalee ñu xool ko ba xam ne ñoom ñun suñuy frère lañ, ñu ne ñoom ñoo far quoi, ñoo bokk métier bi. Budul ñoom lamb du am, parce que sécurité ba amul lamb du am. Ñun tamit budul ñun ñoom duñ sécurité, parce que ñoom buñ bëriwul ñoom duñ taxaw ci stade bi. Comme ñoom la ñuy sóor duñu bàyyi xel, ñun tam ñu leen bàyyi xel bu baax.
Mais démb dañoo gis coow li bari na diggante Guiro Seras ak ki doon sotti Abou Ndiassé gàllaaj, diggante Seck ak Abou ak Guiro Seras, coow li bari na. Bi làmb jeexee sax dégg nañu ku ci mel ni Ñang Baalo, ku ci mel ni Guiro Seras ne Abou Seck moo toj pare-brise am te dina fay pare-brise bu ba fay yeneen ak yeneen ak yeneen. Naka nga dégg?
Kan moo wax loolu?
Démb Guiro, boo ko xoolee interview bi muy dugg si loolu njëkk a wax ak Ñang Baalo.
Waxuñu dëgg, ñoom ñaar ñooñu waxuñu dëgg. Abdou Seck man maa ko jëlee ci géew bi, yéen woon stade. Bi laa mu jeexee booy bi ñëw di song Abdou Seck, man maa téye Abdou Seck, téye Abou Ndiassé lënk ni barki alxuraan ku dee sa bàmmeel. Yàlla naa génn fii lay orotal ma. Abdou Seck maa ko yóbbu ba si oto bi, moom Abou Ndiassé dugal leen, tëj porte bi wéeru jës. Maa ko xaar ba mu ñëw ba taal oto bi, oto bi départ ba génn stade, ma soog a ñëw. Yéen gisaan ngeen ma ñëw di jël si waat bagage yi, gars yi fa lañ bàyyi bagage Abou Ndiassé yi. Barki alxuraan karim, bu fekkente ne loolu bi laa muy jeexee la, waxuñu dëgg.
Kon li ñuy wax ne Abou Seck toj pare-brise bi du dëgg.
Billaahi wallaahi tallaahi, da koy ma la wax. Fekkente ne laa bi laa muy jeexee la, Abdou Seck man ak moom ci géew ba ak Abou Ndiassé ba ci oto bi, ñoom ñaar ñëpp maa leen te maa téye ngeen Abou Ndiassé téye Abdou Seck fi tubéy ji. Barki alxuraan, man ak ñoom ba ci oto bi. Billaahi wallaahi tallaahi, waxuñu dëgg, c'est faux. Am na ndam, am na ndam, dañu feere seen victoire, yàlla leen ndam li jik. Mais buñ sos di yàq der, loolu baaxul, yàq der baaxul. Nit da ngay nawloo sa morom nit. Giro war na alxuraan man nawoon naa ko, mais daf faux. Giro li mu doon wane avant làmb ji ak li muy def nii, ça fait deux, bokkul.
Lan la la wanoon avant làmb ja, wanaat la leneen ba nga
Ma dara, man ak moom seexuñ dara. Giro mosuma dox sa borom ko. War na alxuraan kanam bu dul làmb nii xaw ma ko, xamal ma ko dara lu ñaaw, xamal ma ko dara lu bon.
Non, lu tax nga ne dafa foo?
Waaw, dafa faux parce que ni mu doon diggante ak Abou ak ni mu doon waxee Abou ak ni mu doxalee démb du yoon. Man barke alxuraan kanam, man nit su may déggante ak yow.
Ma am sa numéro, rus naa laa def yéen yi.
Est-ce que xam nga ne Abo Giro Seras, maa yegg sama téléphone woo Giro Seras parce que Abou ñoom ñaari waxtaan, moo jox leen contact ñuy déggante.
Loolu nga waxee mën na ne. Mais nit booy déggante ak moom, nga sàmmante ak moom couleur, am na yoo xam ne nii bu làmb tax nga koy def, ndax làmb day jeex. Bu làmb jeexee ñu ñoom ñoo far. Man damay toog nii amul déggante Giro, mais sama yoon nekku si, ñoom ñaar ñoo ko seex. Nga diggante nit kenn du ko saxal ko muy àndal. Kenn du ko saxal li muy wax. Giro li mu doon waxee Abo ak ni muy doxalee du benn. Giro démb dafa gaañ Alaaj Sarr.
Ki Alaaj Sarr mooy ki ko kar ci digg.
Waaw, da ko gaañ. Abu dafa
Abu dañoo dóorante.
Non, nga nit sa yaram war na mën a jomb yenn yi. Bu dee jàmbaar nga quoi, nit waroo mën a nangu sa xol war la mën a may ngay gaañ sa morom. Non, dafa juum, dafa nelaw dëgg démb.
Kan moo juum? Giro moo juum wala ki doon sotti Abou Ndiassé?
Mbër boo ànd ak moom si biir enceinte bi laa wax, nga koy war a sotti galaaj, morom mbërëm ñëw di ko war, am nga droit baare ko. Alaaj Sarr da koo baare mais waru
Giro dafa ne da koo coup d'épaule kal tànk bi.
Waaw, yéen a ngi woon ci stade bi yor seen vidéo di xool, yéen xool leen rek. Mais en tout cas loolu ñuy insister moom ci affaire pare-brise boobu moom, man maay seede bi.
Amoon.
Man maa jëlee Abdou Seck ci géew bi ak Abou Ndiassé ba ci oto bi yeb leen fa. Man gisuma loolu. Xaaral bi lamb bi avant lamb ji la.
Bi làmb ji jeexee, amateur yëpp dañ ne Coly Faye Giro Seras.
Dan ni?
Amateur yi li ma wax kay dégg nga ko, man laa ko ma angale, olof laay làkk.
Man nee naa lamb ji maa ci ëpp adversaire, wax naa la ko, lamb ji maa ci ëpp adversaire.
Mais sa diggante Giro Seras, combat boo xamante ne munoo ko maa munoo bañ ci benn côté moom.
Maa patron am la.
Kuy patron?
Zos.
Zos nga gën a bëgg ko Giro Seras?
Waaw.
Mais yaa Giro nag moo gën a neex.
Zos laa gën a bëgg man. Man xool ma la neex, li ma bëgg laay xool.
Ku la andoon avance Giro Seras?
Li koy ma la xool ma li neex, man li ma bëgg laay xool.
Waaw, non, dama laaj ku la andoon avance su Giro Seras nooy def?
Zos laa gën a bëgg. Ah, Zos laa soxla.
Bëggoo Giro?
Non, bëgguma ko. Zos laa Xeeb fan?
Koo xeeb?
Xeeb ma ko de.
Da nga koo ñemewul wala lan?
Ay champion def lu daan ñemee ma ko, dama koo tapet.
Giro nga tapet, mais Zos daal nga ñeme.
Zos laa ñeme, mais ñeme ma Giro.
Laaj ko Zos a ngi lay déglu. Zos fi mu toll adversaire.
Nuyu grand kalaame naa ko ak Baye Ndiaye, borom alburax. Moom borom baala, yaakaar naa bu koy avance da koy jël. Combat yërmande la man ak moom.
Combat yërmande moom kenn bëgg.
Bari naa ci combat yërmande de. Armée maam moom tamit combat yërmande la. Armée moom man ak moom petit combat ba léegi ñuy tekkonte.
Te mosu leen a bëree.
Mosu ñoo laalo man ak moom. Xam lu mu fa demee noonu. Maa ngi moom kon ma ñaar ñetti combat yi ma la combat yërmande la.
Kan ak kan Zos?
Ak armée.
Ak kan?
Kese.
Ñoom ñaar daal mooy.
Ñoom ñaar combat yërmande la, waaw.
Mais combat
Ñu ñett ñoo sonn di. Ñoo fi bëre waale ay blessure rek lu ne. Kii def na soog bëre waale ñu daan ko. Kii amee loxo xaw ma amee sévi xaw ma lan. Forcé ñëw bëre ñu daan ko. Man ma ñëw blessé ci gémme ñëw forcé bëre ñu daan ma. Léegi nañu defal kalaaf ñun ñett. Di ko combat yërmande.
Bi boo fa jógee tàggatoo ñu tëjaale.
Waaw yow gars yi bàyyi. Combat yërmande yi noonu ñetti combat yi ba léegi sama ko def glace suñu biir ñun ñett. Ku daan ñaar ñi jël final bi am déet.
Kon ku ci daan moom yow mu bàyyi.
Ku ci daan nga dem fori, ku ci daan nga dem fori rek. Dem xooli di nuyu sama gars yi di la ziar yow. Di ziar ñëpp, di ziar sama nijaay bi ne Aliou Diop ak Ahmed Diop. Di leen ziar, di ziar sama gars yi. Waaw, di ziar waa Petite Côte bi, bàyyi ma kenn, waa dal jàmm récupéré. Petit Juif, Grand Juif, Grand Lion. Seen groupe bi nu mu tudd? Basangi, Petit Basangi. Encore tamit ak waa tefes gi, bàyyi ma kenn, maa ngi gërëm ñëpp. Ñoo bokkal ci côté papa, ñoo bokkal ci côté yaay. Ak waa Roq jëm am na match nag ci kanam tuuti, waa Roq bi ak booy yi nii ay 5 heures. Waaw, di ziar na ma suma seex bi ak xar mu soxla bi ma daar Fall maaj sama gaay Basirou, beneen seex bi du ma ko tudd, damaa xuloo moom. Di ziar ñëpp, képp ku ma lim rek xamal damaa juum, bàyyi ma kenn. Di ziar sama gaay Albasirou, Albasirou feu mil ko sama ñag bi, bàyyi ma kenn. Aussi di la ziar bu baax, ñoo bokkal ci côté papa, ñi nga xam ne bokk naa ñu ci côté yaay, bàyyi ma kenn. Di ziar ñëpp, di ziar sama soxna, sumay goro ñëpp. Di ziar Reug Reug, di ko ñaanal ndam ci combat bi mu jublu ma Bombardier, yàlla ko yàlla suñu borom may ndam. Di ñaanal Sa Thiès bu ngango ne ak Modou Bore Bore tey jii, képp ku fi am combat rek muy jàmm nga wala sax Yaan Fay, ñu ko ñaanal combat mu jublu mu ngi naan defa yàlla suñu borom may la si ndam. Di la ñaanal ñoom ñëpp, di ñaanal ñëpp képp ku am combat, di la ñaanal yàlla suñu borom may la ndam.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa ni la demoon, Coly Faye leen seet si woon. Defe naa ne waxtaan bi am na solo, waaye mbokk yi di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.